Ginnaaw bi leen nuyoo, tey histoire bi leen indiloon nag, ñu daloon benn yaay bu ñuy wax Mama Aïcha ci village bu ñuy wax Kati. Benn yaay bu jàmbaare mu ngi fay dund bu ñuy wax Mama Aïcha. Moom kat pare na pour def lépp ndax ay njabootam. Dund bi nga xamante ni mi ngi koy dund ak njabootam mi ngi metti lool. Dem na ba nga xamante ni xiif da leen di sonal lool. Mais am na jour boo xamante ni jaaxle na lool ba jaaxle bi poussé ka ba mu def choix boo xamante ni choix bu dangereux la. Choix bi nga xam ni Mama Aïcha def na ko, choix bi kat moo changé dundam ci lu baree bare. Ci diggante réalité village bi ak cosaanu village bi ak esprit mystique ak amuuru yaay ci doom. Lii kat moo nekk histoire mystique ak sacrifice bi nga xamante ni moo bouleversé village bi ñuy wax Kati. Laataa ñuy dugg ci histoire bi nag, ginnaaw bi ñu la nuyoo, képp koo xamante ni gan nga ci chaîne bi, ñaan lan la nga abonné boo ko defagul, daal di aimer vidéo bi, dugg ci commentaire yi, may ñu fa kër. Loolu kat danañu yokk doole bu baax a baax. Te boo bëggee xam sama histoire bi fi mu mujjee, ñu ngi lay ñaan nga topp ko ba mu jeex, parce que am na jàngat yu am solo yu ne ci biir histoire bi. Aca gaay, ñu dem ci biir village u Kati. Mama Aïssata moom kat mi ngi fay dund moom kese ak ñetti doomam. Moom kat day liggéey suba ba ngoon, maam day liggéey suba, liggéey ngoon, mais teewul effort yi nga xamante ni mi ngi koy def ci dundam, teewul xiif da leen di dikkal. Te année bii kat da cee raw, ndaxte récolte yi baaxul, te prix yi nga xamante ni ñi ngi koy jaayee tamit, prix yi suufee na lool, maanaam prix yi baaxul. Teg ci ay doomam ñoom ñi ngi jeex, maanaam ñi ngi gën di wow di dem, maanaam jour par jour ñi ngi gën di jeex. Maanaam ñàkk ñàkk lekk gi nga xamante ni ñu ngi koy def, maanaam ñi ngi commencé di feeñ ci seen yaram bu baax a baax. Ci ngoon gi bi mu jàkkaarloog doom yi di xool seen kanam yi, seen kanam yi triste lool, mi ngi gis ni jeexee. Mama Aïcha nag moom ci la commencé di jooy jooyu xol, parce que xam na ni loxoom jotul ginnaawam te sësul ci kenn, amul kenn koo xamante ni war na ko mën a dimbali teg ko loxo ba njabootam xiif bi nga xamante ni ak coono gi nga xamante ni ñu ngi koy dund ba mu mën a teggeeku ci seen kaw. Amul kenn koo xamante ni war na ko mën a jàppale, maanaam xelam demul ci kenn. Mais benn fan benn mag bu jigéen daal di ñëw ci biir marché bi. Moom kat mi ngi am jeu yu xaw a bizarre, mi ngi am baat tamit, voix bu douce, mi ngi wax nànk doucement. Ki la jàkkaarloog Mama Aïcha daal di koy xool, xool ko lu yàgg, seen bët yi daje. Mu ni ko: "Aïchata, da nga bëgg sauver say doom?" Ci instant boobu kat Mama Aïcha moom mbir yi da ko jëlee kaw, maanaam ki mu jàkkaarloo nii xamu ko, te ki mu jàkkaarloo moom xam na lépp ci moom, maanaam daraam ump ko. Moo tax mbir yi jëlee ko kaw lool ba mu def ko benn tiitaange. Mais bi ne ko: "Mën naa la dimbali, da nga am nourriture, maanaam da nga am lekk, da nga am xaalis te doo jaaxleeti benn yoon. Mën naa la dimbali ba noo ko bëggee, mën naa la dimbalee noonu, mais faaw nga am loo xamante ni danga koy nangu." Aïssata nag moom hésité na benn yoon parce que dafa ragal, mais image ay doomam bi nga xamante ne gis na ko ci guddi gi, booy yi triste loolu, image boobu dafa ñëwaat ci ay xalaatam, ci ay bëtam. Image boobu dafa ñëwaat. Image boobu nag moo nekk li nga xamante ni moo ko nar a nanguloo ci lii nga xamante ni mère bi proposé na ko, te moom kat ci jëmm boppam xamut lan la. Alors bi nga xamante ne mook mère bi ñu ngi ci discussion bi, ñu ngi ci waxtaan bi, benn guddi Mama Aïcha daal di nangu. Mère bu màggat bi daal di koy jox benn sachet bu noir, daal di koy wax ni ko bu ko kenn gis, te boo koy ubbi na nga ko ubbi foo xamante ni amut lumière. Ci biir am na sa richesse, maanaam li nga xamante ni moo la war a jëlee ci pauvreté bi nga xamante ni yaa ngi ci, war la yóbbu ci nga nekk ku riche. En même temps am na yeneeni mbir yoo xamante ni yu doy waar la, te mbir yooyu nag Mën nga ci bañ a dal am, mën nga ci dal en même temps, mën nga ci bañ a dal. Moo tax ma ni la boo koy ubbi, na nga ko ubbee foo xamante ni du am lumière, teg ci bu la kenn gis. Lu yàggul dara te suba ga rek vie wu Aïssata commencé changer. Aïssata mi nga xamante ni lu mu lekk sax taaw ko am, instant bi mi ngi xaalis bu weex tàll, xaalis bu dul xaalis bu weex tàll, maam xaalis bu baree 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 baree, Aïssata mi ngi ko yor. Dem na ba nga xamante ni buy dem marché, bu demee jaaykat yi dañ koy xëccoo. Bépp bàyyi ma boo xamante ni feebar nga, Aïssata bu la laalee da ngay daal di wër ci saasi. Dem ba village bi kat yi ñëpp di commencé di waxtaanee Aïcha, parce que gis nañu recherche bu gaaw bi nga xamante ni am na ko. Ñenn ñi ñi naan Aïcha moom li mu yor fan la ko jëlee, maanaam ñi ngi ko koy jëwee daal, ku nekk ak la ngay wax. Mais nag kenn ñemewu ko poser question, maanaam kenn ñemewu ko laaj fan nga jële alal gi ak nu mu def ba dikkal la, kenn ñemewu ko laaj. Benn ngoon lu bizarre daal di xew. Doomam ji nga xamante ni moo ci gën a ndaw ci ay doomam, moom dafa yeewu ak ay yuuxu naan: "Yaay, yaay, am na benn ombre, maanaam benn jëmm bu mag bu taxaw fii te dafa la doon woo, dafa la doon woo lu baree bare sax." Ci la Aïssata moom comprendre ni recherche bi nga xamante ni mag mère bi defal nag ka, recherche bi dafa am prix, maanaam instant bi dafa nekk di gis prix bi nga xamante ni recherche bi war na ko jural. Teg ci sax guddi maam jëmm ji dafay ñëw, te heure bu ñëwee benn wax lay wax, daf naan kaa: "Am nga li nga bëggoon, man nag jox ma li nga xamante ni moom laa bëgg." Maman Aïcha nag moom day tiit bay lox. Dem na ba benn instant ba nga xamante ni nelawatul benn yoon, lekk sax maman Aïssata defatu ko. Mais benn jour la décidé daal di dem seeti grand marabout bi nga xamante ni mi ngi ci dëkk bi ñuy wax Kati. Ci la ko expliqué mbir mi de A à Z, daal di koy jox enveloppe bi nga xamante ni mère bi joxoon nag ko. Sëñ bi ubbee, sëñ bi dafa tiit lool, teg ci jaaxle lool, maanaam li mu gis jëlee na ko kaw ba tiitaange bi nga xamante ni sëñ bi am na ko, kenn mënu la naataable fan la toll. Ci la ko sëñ bi tontoo ni nga: "Aïssata, lii kat nekkul benn ndimbal boo xamante ni jot nga ko. Contrat la ak ay esprit yu yàgg. Ñoom kat danoo bëgg jël sa place wala soit ñu jël kenn ci sa doom yi." Bi nga xamante ne sëñ bi wax na loolu, maman Aïssata moom dafa sukk ci suuf di jooy jooy yu metti. Ci la waxee ni: "Man kat dama leen bëggoon sauver rek, mais mën naa leen jox lépp pour ñu bàyyi samay doom." Ci la sëriñ bi noyyee bu baax a baax ni ko: "Léegi nag prépare-toi, préparel bu baax, xeex bi kat dana metti lool te dana yàgg." Ci la ko sëñ bi waxee ni yaay buy protéger doomam moo ëpp doole 10,000 yoon téeméeri ay esprit, maanaam esprit yi bu du ñëwee jublu ci ay say doom, fekk na doom yooyu amaana danga leen protéger, ñàkk leen ba nga xamante ni kenn du leen laal, maanaam kenn du mën ci ñoom dara. Ci guddi googu maraabu bi dafa ñëw ci kër gi, daal di tracé ay signam ci li wër kër gi yépp. Jëmm ji daal di ñëwaat ci même guddi gi, gën a rëy, daal di fees kër gi del. Mais maman Aïcha moom mi ngi taxaw ci ay kanamu doomam, daal di yuuxu. Ci la ko waxee ni: "Doo jël ci ñoom kenn, jël ma man bu la neexee, mais pas ñoom." Jëmm ji daal di yuuxu, daal di jékki-jékki rek disparaître ci benn coup. Ci la ko marabu bi expliqué ni ko sacrifice bi nga xamante ni kat def nga ko, sa force ak sa amour ñoom ñoo ko brisé. Da nga joxe sa âme ndax ñàkk yaakaar, mais danga ko mujj sauver ndax sa njàmbaarte ak sa courage. Mais depuis jour boobu maman Aïssata moom dafa delluwaat ci pauvre bi nga xamante ni nekkoon na ko, mais ak jàmm ak salaam. Mais ci histoire bi yëpp, li nga xamante ni Moom la village bi ñëpp di waxtaanee, mooy jour guddi gi nga xamante ne ombre bi disparaître na. Asamaanu Kati bi yëpp dafa rouge pendant quelques minutes. Ba tey nii amul kenn koo xamante ni mën na trouver explication lu waral loolu. Mais ñëpp tamit xam nañu guddi googu mère bu am force, bu am gëm-gëm gañe na ci kaw ay esprit invisible. May laaj, est-ce que amul ñoo xamante ni pauvre moo gën ci ñoom?